Assane nag war naa ko décorer.
Oui, du ma moromam.
Non, non, war naa ko décorer.
Te bu ma waxee yu neex yi, damay wonewu defaraat sama toogaay. Mais distance bi.
Distance bi, xam Xam nga nu mu toll?
ci ban distance la ñu toll? Parce que foofu mooy coow li.
Mooy coow li. Mais dafa am ñoo xam ne dañu ni nabi gisul Yàlla. Mais am na lu ko Yàlla won ci moom. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu gis Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ala Jaase.
Macha Allah, Ndiasse.
Dégg nga, nee na addi Rasulullah.
Wallaay, ñun ñaar a bokk waxtaan bi nag, Ndiasse, bul fàtte yooyu yëpp.
Ala Jaase Jaay.
Bul bëgg Oustaz Pape Hann ba fàtte ni maag moom ñooy waxtaan bi. Waaw, ñooy waxtaane sa soppe bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Ala Jaase, dëgg la.
Waaw, ñun ñaar ñoo bokk waxtaan bi, lii pelloo la.
Ñu pelloo la.
Bàyyi leen di ma fàtte. Jërëjëf, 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 jërëjëf Ndiasse, kontaan naa. Yow dolli naa 30 minutes ci sa heure. Dolli naa ci, dama koy jël. Ñun ñaaree waxtaan. Ñun mag ñi ci suñu poos yi la ñuy denc.
Am nañu mbégte. Yàlla na Rasulaay doole teral.
Waaw, distance bi, distance bi.
Distance bi.
Dama yokk sama loxo de pour xale yëpp ñëw. Jox ma addiya Rasulilaay. Distance bi, oustaz, yaa oustaz.
Waa ne, mais yéen yëngu leen ci alaaj Pape nag, yéen tamit ngeen toog noonu rek. Ubbi leen
seen saak yee sori. Ci suma dannaa bi, dama bëgg nga ñu insister, mbokk yi, ci suma dannaa bi.
Mais gis nga.
Waaw, distance bi.
Mais xam nga lu Yàlla jëkke?
Ana nabiya yi.
Xam nga lu Yàlla jëkke? Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wa aatayna Musa alkitab wa jaalna hudan li bani israila ala tattaxizu min dunihi wakila zuriyatan man hamalna maa nuhin innahu kana abdan shakura. Min googu boo jàng grammaire arab, minu tabid la. Minu bidaaya la laa bëgg a wax. Bokk la minu tabid. Minu bidaaya. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan fan? Mu ni minal masjidil haram. Gis nga, min gi laa bëgg a wax. Min googu minu bidaaya la. Fan lañ doon Makka déparé? Makka.
Ci naxu gi la.
Waaw, ci grammaire arabe la.
Ci grammaire arabe.
Ci naxu bi. Fu mu déparé? Makka la déparé. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Jëm fan? Masjidil aqsa te mooy Jérusalem. Fa la Yàlla dekkale yonent yi. Njool Makka jiite leen ñaari rakka. Wa taxaddamta li salaati fa sallu kulluhum muxtadin, mu joxoñ njool Makka ne ko wa antal imaamu. Rasul ba tasmaani juróom-ñaar fa ngay déparé nag. Summa dana fatadallee fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxee ila abdihi ma awxee ma kazaba al fuaadu ma ra'ee afatumaaruunahu ala ma yaree. Ngay dem. Mooy Yàlla nabi ba tasmaani juróom-ñaar. Bi aadamin ma raisee yusufin wa xanuuxin suma haaruna muusee wal abi rahimi. Juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari prophète. Asamaan bu njëkk ba Aadama fa ne. Deuxième asamaan yonent Yàlla Isa fa ne. Troisième yonent Yàlla Yusufa fa ne. Quatrième yonent Yàlla Idrissa fa ne. Cinquième yonent Yàlla Haruna fa ne. Sixième yonent Yàlla Musa fa ne. Septième yonent Yàlla Ibrahima fa ne. Nabi bët asamaan di juróom-ñaar romb Sidratul Muntaha dugg biir kër Yàlla, alaaj Pap.
Te Yàlla.
Njool Màkk ne keroog dégg naa 70,000 yoon. 70 000 fois Jibril naan ma avancé te duggaguma biir kër Yàlla. Bi njool Màkkay dox ba yam ci benn tapis boo xam ni ña ngi ko ràbbee zabarjad ak marjaan, ay wurus la. Tapis baa gën a nooy ndox. Nabi teg tànkam wàññeekuwaat. Jibril ne ko looy wàññeeku? Mu ne ko dama yëg ni àgg naa biir kër Yàlla. Da ngaa ragal? Nabi xool ko ne ko Jibril, ñett ñi Yàlla du leen yónni. Yàlla du yónni ko ragal, du yónni ko ñaaw, du yónni ko amul mbokk. Boo ragalee da nga yomb noggatu.
Waaw, mais bi mu ragalee, kaddu kan la ko Yàlla yónnee pour mu ñemeñ dem?
Kaddu yuñ ca kaddu Sidna Abubakar.
Ana soppee yonent bi?
Ay waay, mais laaj Pape.
Bi mu ragalee ba ragal, ay kaddu yu kan la ko suñu borom yónnee pour mu am fit?
Yàlla kaddu Sidna Abubakar Waaw, kaddu Sidna Abubakar la waxee ak moom.
Dooleel ko.
Dooleel ko.
Yàlla moo mën nitam.
Yàlla mën nitam. Yàlla mën nitam.
Mais ndekete xarit am na solo.
Ah, mais Soppee gën a fort.
Assane, fais attention. Ah oui, xarit dafa am solo.
Rasulaay mooy soppe Waaw.
Parce que Yàlla da ko wan ni yaay sama xarit.
Yaaw.
Mu gis ni nabi ragal na, mu dooleel ko, fital ko.
Fital ko.
Yónnee ko ay kadduy Babacar.
Kaddu Sidna Abubakar.
Sama turandoo baay ba. Ana soppee Seydina Muhammad yi?
Alaaj Pap, nabi bëgg simi dàllam, Yàlla ne ko solal say dàll.
Da ko fital.
Dégg nga.
Force tranquille.
Yàlla ne ko solal say dàll, doo muusee. Yunt Yàlla muusee ci suuf laa ko recevoir. Ma ne ko faqla anna alayka innaka bil waadi muqaddasi tuwee. Solo say dàll, nabi sol ay dàllam.
Waaw, demal.
Jàkkaarloog jëmmi borom Borom góor gi ne su ma danaa fa
bi. Li ma ne sànq, Bijou ubbil. Bijou, commencé, commencé, commencé.
Waaw, commencé.
Mu ne ma Pape déet boo fi nekkulee, ma ne ko demal.
Alaaj Pap.
Nuyool. Defal météo bi.
Wallahi.
Audio ko.
Fital ko.
Ne ko demal.
Fital ko.
Waxal, waxal, mën nga. France nga jàngee. Journaliste nga, demal, rafet nga. Jibi lañ la dénk, waxal. Nit da nga koy fital, xarit dafa am solo.
Nit da nga koy fital.
Dafa am solo.
Mais laaj Pap, Sa xarit da nga koy fital.
xarit dafa am solo. Nit da ngay dooleel sa nit.
Sa xarit da nga koy dooleel.
Barki borom Tuubaa.
Waaw, loolu nag sa jikko la.
Waaw.
Yow loolu sa jikko la.
Ne ko nuyool.
Mooy da ngay fital sa nit, da ngay dooleel sa nit.
Waxal, waxal, waxal.
Mais laaj
Joxeel météo bi, température yi, bisu waxal.
Kon Yàlla fital na Rasulullah. Xoolal.
Moo tax Yàlla ni ma jegee, ni ma jegee comme xala ak ñaari xoccam. Xam nga xala?
Distance bi.
Mooy distance bi. Su ma danaa fatadalla.
Fatadalla.
Fa kaana xaaba xaw sëy ni. Xam nga xaaba xaw sëy ni mooy diggante xala ak ñaari xoccam.
Waaw.
Moo tax Alaaji Mansour mi ñu doon waxtaane démb ne wa min xaaba xaw sëy ni muniiru li rabbihi danaa fatadalla suma xaadal maaliya.
Pour xale yi comprendre ko, da nga naan leen arc ak flèche.
Ak awa ak flèche. Mooy maanaam boo jëlee bant bi lem ko.
Ok.
Buum gi nga takk fii, takk beneen buum gi fii.
Voilà.
Noonu ñu mu jege ñoo. Ni la njool Màkka jege Yàlla.
C'est ça la distance.
Mais Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, xam nga lu mu wax? Nee na Rasul, kaay ma wax ni mu jege Yàlla. Boo jëlee sa loxo taf ci sa kanam, ni sa loxo jegee sa kanam, noonu la Rasul ay jege Yàlla.
Xoolal loolu.
Alaaj Pap, keroog la ko Yàlla jox lu musul jox kenn.
Waaw waaw.
Keroog la ko Yàlla invité invitation bu musul invité kenn.
Wallaahi.
Te dootu ko invité kenn. Voilà, moo tax Seydi Hadj Malick li miknatihi, ngir yokk dara jaam rek li ci Yàlla ne. Moo tax dama la doon wax ni teraanga bi Yàlla defal Rasulullahi mooy li miknatihi, ngir yokk dara jaam. Xataa raa, ba mu gis moom Rasulullahi, maa raa, la mu gis, min ay yihi, ci ay kéemtaan, ak jusumi ya aji digg, ya aji digg. Moo tax Cheikhul Xadim ne sóora lamina maal amina ila lamina bilas xiyaa fawqal amina bilas xiyaa yi. Ne na piir ànd ak piir, mu yëg ci piir jëm ci buuru buur ñi.
Ci la Bamba jaaxlee ba ne ko ji wax a rëy.
Ji wax a rëy, mi ngi noonu. Mooy Jibril, mooy sangu malaayka yi.
Macha Allah.
Ànd ak buraax mi sangu alburaax yëpp. Ànd ak rasulaay mi nga xam ni mooy première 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 yi. Gaa yëpp mooy seen kilifa. Ëllëg mooy dekki ànd ak sa goom jëm ci Yàlla mi nga xam ni moo ni kott ne moo ni dung ne dang ne dandang. Moom borom bi subhanahu wa taala.
Macha Allah, jërëjëf yaa Oustaz, bég nañu lool. Yow rek ci weeru koor defe naa.